Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataane xibaar. Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Nu ñëw si information boo xam ne nag daat nay juddu léegi nii. Mën nañ ne mu mel ni combat Balla Gaye numéro 2 ak Siteu mujjee nañ ko annulé. Boobu combat dootul am, mu waroon am dimanche suba bi bu dellusee tombeek le 20 juillet. Boobee combat nag daat nañ koy annulé. Xeex bi ñu doon xeex, xeex bi ñu doon xaar bu baax a baax diggante ki nga xam ne nag moo di Balla Gaye 2 ak Siteu, ñoom ñaar ñu jàkkaarloo dimanche le 20 juillet, ñu nar a amal boobee combat du mujjee am. Bu ñu sukkandikoo si journal bi nga xam ne nag moo ngi tudd Record, dañu fomb boobee làmb dootul mën a am, ndax kuréel gi nga xam ne dafay xeex li nga xam ne nag moo di wàllum dopage si diwaan boobu nag, ñoom dañoo mujjee suspendre ki nga xam ne nag moo di Siteu. Information bi mu génnee, mën nañ ne si seen dernier face to face bi nga xam ne daal nañ ko amaloon, ñu si baree bari gëmuñu woon ko, dañoo yaakaaroon ne dañ ko doon def rek ngir jéem a découragé loo ki nga xam ne moo di Siteu ay information. Waaye nag mbir mi mujj naa nekk dëgg ba nga xamee ne sax CNG waxoon na ne ñoom dinañ si def li nga xam ne moo leen war ba ñu mujjee amal boobee combat. Mu mel ni daal kon combat bi dootul amati, ndax ki nga xam ne nag moo di Siteu moom doomu jàmm gën bi nag dafa lànkoon bañ ne du def test diggante bi mu bëree moom ak Modou Lo. Mu nekk nag loo xam ne daat na amoon ginnaaw bi ñu defalee test ki nga xam ne moo di Modou Lo, moom Siteu dafa lànkoon. Ginnaaw bi nag bi ñu demee ba xool daal, dañoo gis ne moom Siteu mi dafa amoon ay mbir yu mu jël ba taxoon daal mu sawar si boobee combat. Loolu daal moo tax ñu daal di koy aj 2 at. Kon kombaam ak Balla Gaye 2, xibaar yi mujjee génn mooy dootul am. Donte nag am na ay jokkoo yu leerul yoo xam ne nag mu ngi jógee si CNG mi nga xam ne nag mu ngi woy di fësal ngir ki nga xam ne nag moo di Siteu ak kii di Balla Gaye numéro 2 seen combat boobu daal di am. Ñoom seen bëgg-bëgg daal lool la. Waaye daal bu ñu sukkandikoo si information bi, sukkandikoo si journal bi di Record, moom daal xam na ne combat bi annulé nañ ko. Donte nag mbir yi siiwagul, ñoom nag siiwalaguñ ko, nekkul loo xam ne daal bëgg nañ mu officiel ba ñëpp gis ko. Waaye li ñu mën a gis daal mooy que ne combat Balla Gaye numéro 2 ak Siteu, li mujjee génn mooy daal nekkul combat boo xam ne dina mujjee am. Mu nekk nag loo xam ne jamono bii daal nay doy waar lool, ndax amateur yi ñu ngi ko doon xaar, ndax combat bu neex la naroon a doon diggante Siteu ak Balla Gaye 2. Ginnaaw bi ñoom ñaar ñëpp génnee réew mi dem tukki wuti woon doole, entraînement ba fees dell, macha Allah. Ñoom ñaar ñi nag ginnaaw bi ñu ñëwee def seen dernier face to face ba ñu naroon a jàpp sax seen dernier face to face bi nga xam ne nag waroon nañ koo amal ci semaine bi. Boobee combat daal, information yi mujjee génn ni ngi leen ko waxee mooy du nekk loo xam ne nag dina am. Ñu ngi xaar nag ba xam yan mbir mooy mujjee génn si dernière minute yi, ndax CNG dina génnaat doxaat ay pas ba ñu mën a amal boobee combat.